Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, déglu leen wax ju dul dëgg ji nii. Nee na sëñ Babacar fekke woon na xare Badar. Baye Fall itam dañuy wax naan Cheikh Fall fekke woon na xare Badar, te ñoom ñëpp yàgguñoo judd, yàgguñoo génn àdduna. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Sëñ Babacar ca la bokk. Mu ne man sëñ Babacar maa ko xamee Badar, fas bu ñuul la waroon di dóor gaa yi daanu, fa laa ko soppee. Alaaji Omar Ndaw moo ko wax.
Waa léegi lii ngeen ne kenn du ko weddi, wax yoo xam ne du dëgg, ngeen toog ci tànt di ko wax. Léegi après nga ne ñun moom nañu noppi rek, suñu yoon nekku ci, ngeen continuer di réeral nit ñi. Loolu duñ ko def. Mbokk bi nag Mouhamed la tudd, li muy wax am na solo lool, donte des fois day reetaanlu, waaye wallaahi lazim ku ko déglu ak xel su boobaa di nga xàmme lan mooy bidaa. Naka noonu tam di nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotte na lépp lépp lépp, bàyyiwul dara. Nañ ko déglu, nañu àndandoo déglu ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ànd jëm Tuuba, sama waa groupe, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal yiwu Yàlla, waaye di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm, waaye di ñaan Yàlla mu sàmm leen, aar leen, Yàlla wéral seeni cër, dal seeni fan, barkeel leen, barkeel seeni njaboot, waaye Yàlla gën a dëppale suñuy jëf ak jëfi Alquran ak sunna. Jëfi Alquran ak sunna mooy lan? Li Yàlla bëgg wax ko yonenteem, yonente bi jàngale ko 23 at, sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla ba mu ko koy jox daf ne ko: yaa ayyuhan nabiyyu, baada a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. E yow yonent bi, yow mi ma yónni, yow mi ñu solo, balligh, jottalil, maa unzila ilayka, li ma wàccee ci yow, li ma wàccee ci yow, li ñu war a gëm yëpp wax ko na leer, wax leen liñ fi war a gëm, waaye it liñ fi war a weddi nii wax leen ko na leer, bu ci nëbb dara, bu ci làq dara. Liñ fi war a bàyyi na leer, bu ci nëbb dara, bul ci làq dara. Waaw, liñ fi war a jëf ci ay zikar ak i wird ak lépp rek, tudd Yàlla yeeg tout, wax leen na leer de. Waaw, yow yonenti nag, boo fi deful lii, wax leen ko ba mu leer naññ naññ naññ. Fa in lam tafal, kon day fa ma ballaxta risalata. Ah, kon ca dëgg-dëgg risaala gi ma wàcce woon ci yow, lettre bi ma wàccee ci yow pour nga war koo jottale ñi nga xam ne ñoo ma gëm, muy jullit ñi, ah, kon defuloo ko. Pour ragal kenn, wallaahu yaasimuka minan naas, maa lay musal ci ñi. Kon yow jottalil rek. Waaw, ndeysaan, yonente ba nekk ca nag, sallallahu alayhi wa sallam, 23 at di jottali naan Yàlla lii la fi bëgg, lii la fi bañ, defee leen ko nii, waxee leen ko nii, bàyyee leen ko nii, gëmee leen ko nii, weddee leen ko nii. Ay waay, sallallahu alayhi wa sallam, mu leer naññ rek, leer naññ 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 naññ. Mu dem sax ba bés jot, mu laaj saxaaba ya ne leen: waa, dama leen di laaj, ndax li ma Yàlla yónni woon, ndax jottali naa ko? Ñu ne ko: aha kay, ballaxta, jottali nga ko, waaye yamoo ca, wa ahsanta, danga koo rafetal, waaye yamoo ca, wa akmalta, danga koo jottali ba mu mat sëkk. Mu ne Yàlla seedeel, Yàlla daal di seede, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ay waay Yàlla, kon li ma salaamaaleykum beneen yoon. Ah, kon ma ne la woon nag, ba saxaaba ya seedee ne ko jottali nga, rafetal nga, waaye matal nga, mu ne Yàlla seedeel. Ay waay Yàlla, allahumma, e yow Yàlla, fa saat, Yàlla seede ma, lii nga ma waxoon naa ko jottali, jottali naa leen ko, mi ngi nii, bàyyi lu ma leen dara lu leen di yóbbu àjjana loolu ne wax naa leen ko.
Waaye lu leen di yóbbu safaan, lu leen ne wax naa leen ko. Ay waay Yàlla, kon li ma yónni woon yëpp wax naa ko. Ndax kat Yàlla yaa waxoon bu ma ci nëbb dara, bu ma ci làq dara. Ay waay Yàlla, Yàlla seede ma. Nee na jottali naa, rafetal naa, matal naa. Ay waay Yàlla seede ma. Allahumma, allahumma dafa yéem mooy eh yow Yàlla. Gis nga nii la ko waxee, sentiment bi quoi, eh yow Yàlla. Ay waay Yàlla seede ma. Yàlla daan ne kon nag al yawma, tey jii, akmaltu lakum diinakum, matal naa seen diine ji de. Li ma fi bëggoon ngeen gëm ko, li ma fi bëggoon ngeen weddi ko, ngeen ko fi daan, ni ma bëggoon ngeen defee ko fi lépp rek, ni ma bëggoon ngeen bàyyee ko fi, tout mat na fi sëkk. Waaw, waaye nag ba mu matee nag, kon nag wa atmamtu alaykum ni'mati, ndax ni'ma jooju moom mooy xéewal gi nga xamante ne da doon wàccee ci kaw asamaan. Loolu xéewal la de. Wax yu nii di ko jox Jibril alayhi salaam, Jibril di ko jottali yonent bi, yonent bi di ñu ko jottali sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xéewal la, ndax kat bu neexoon Yàlla mu jékki-jékki rek ne ñu waaw jaamu leen ma daal, ni ngeen ko defee noonu la rek. Waaw, waaye mu ñëw ne la ma nii laa ko bëggee, yonent bi jàngal leen ko, nañ ko defee nii. Loolu xéewal la. Moo tax kon Yàlla subhaanahu wa taala daan ne wa atmamtu alaykum ni'mati, sama xéewal gi daan wàcc, Jibril di ko indi, ma leen ci wax defee leen ko nii, bàyyee leen ko nii, waxee leen ko nii, gëmee leen ko nii, wirdee leen ko nii, loolu lépp wa atmamtu. Kon diine ji mat na sëkk. Moo tax ku fi tëb nii naan ay Jibril dikk na feek waa démb gis naa Yàlla ak nee na maag da ngay sóob. Waaw, loolu moom dafa war a leer moom, parce que Yàllaa ko wax nii wa atmamtu alaykum ni'mati, pour muy leer daal yéen waa Ànd Jëm Tuuba. Bu ko defee kon Yàlla ba mu ne xéewal ko kon mat na, nga xam ne wax yu ko daan wàcc mat na sëkk. Kon wax yu moom dafa war a leer. Yàlla doot fi waxati kenn dara naan ko noo defee ko nii, weddee ko nii, wala jëfee ko ne, wala bàyyee ko ne, ndax lam ci bëggoon lépp wax na ko yonent bi mu leer naññ. Waaw, yii lañ wax ñun. Bu ko defee kon Yàlla yamu ca, mu ne wa akmaltu lakum diina wa atmamtu alaykum ni'mati, waaye wa raditu lakumul islaama diinan. Waaw kay, wa raditu lakumul islaama diinan, maa leen gërëmal, maa tànn li nga xamante ne moom mooy lislaam nii, jébbal sa bopp Yàlla subhaanahu wa taala diinan, muy diine ni ko yonent bi defee nii laa ko fi gërëmee, defee leen ko noonu, bàyyi leen ko noonu rek, bu leen ci sot, bu leen ci changé. Kon daal maa ngi ñaan suñuy jëf yëpp Yàlla na fi mel noonu, suñuy ngëm-ngëm, suñuy jëf, suñuy bàyyi ak suñuy wird ak tout, Yàlla na fi mel ni jëfi alquran ak sunna, na ko yonent bi doon defee rek, Yàlla digalee ko noonu. Waaye su melee noonu, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Su ko nangoo, Yàlla nañu ko fulal, ëllëg mu fay ñu ko suñ misaanul xasanaat, mu diis gann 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 gann, ñu duggee ci àjjana firdawsul ala. Yàlla am na ko, mun na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi ziar waa kër gi yëpp, groupe Ànd Jëm Touba, jël ziar bi teg ci loxo jëwriñu kër gi muy King Salomo. Bu ko defee nag King jëlal wasaare gi. Asalaamualeykum wa rahmatullah beneen yoon. Kon nag bi ma ñaanee suñuy jëf Yàlla nay mel noonu, muy jëfi alquran ak sunna, ndax say jëf moom bu melee lee jëfi alquran ak sunna, jàmm ngay am fii ci àdduna, waaye am ko ci àllaaxira. La ca gën a neex àllaaxira dugg àjjana, Yàlla nañ ko Yàlla defal wa ñun waa groupe Ànd Jëm Tuuba yëpp. Ndax kat bu leen ko fàtte, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wi ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Saxaaba ya daan na ko waa yaa rasulallah nag, waaye kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Man yaa baa yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ataani, képp koo xamante ne topp nga ma, maanaam daal li ma fi indi man, maanaam li ma Yàlla jox ma waxee leen ko noonu, ku ko fi jéem a defee noonu, kooku.
Daxalal janna, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye nag ku ma fi mooy nii ca dëgg-dëgg, kii daal mooy ki bañ a dugg àjjana. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Beneen yoon maa ñëwaat ànd jëm Tuuba. Sama gaay ziarati de. Waa ma ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu def ki bañ. Xii la saxaaba ya daan ne ko, waay waay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àjjana ak na mu neexee, nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala nee na àjjana dafa neex, di la wax la fa am te dañ cee ñamal rek. Wax dëgg Yàlla fa ne dëgg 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 dëgg, bala nga koo xam dëgg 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 rek da nga faa dugg. Yàlla nañ fa Yàlla dugal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àjjana daal ca dëgg-dëgg fiiha la ne ca biir àjjana maa laa aynun ra'at wala uzunun sami'at. Nee na àjjana la fa am dëgg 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 bët musu koo gis. Maanaam loo gis ci àdduna bi rek ba mu rafet fi nii ba yéem la fi rek, la ne àjjana moo ko gën a rafet fuuf. Waaye loo fi dégg ñu la koy misaal naan ay boo demoon États-Unis, non gratte-ciel ya, non non boo demee wala non am na ay façon tool yoo xamante ne non seen fruit ya, non di wax daal di la expliquer. Nee na loolu la ne àjjana mënuñu la ko fay expliquer expliquer ba nga dégg fi lu mel noonu. Waaye it imagination nii ngay imaginer ay waay kon nag daal war naa rafet nag, foo àjjana war naa neex nag, non for yow kon nan la war a mel, je non di xalaat di xalaat ni di imaginer, mënoo koo imaginer. Laaw bar waay waay lii Yàlla bu ñu ump waay. Ma ngi koy ñaanal sama bopp, di ko ñaanal waa ànd jëm Tuuba yëpp. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Kon fu neexee noonu, wax dëgg Yàlla, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet wi ñëpp fay dugg ba mu des ku fi bañ. Ñu ne ko léegi nag kan moo bañ a dugg foofu muy àjjana? Mu ne man daal li ma ci xam mooy man ataani, man ataani daxalal janna. Ku fi bëgg dugg àjjana rek toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maanaam yonent bi lim fi gëmoon nga fiy jéem a gëm loolu, lim fi weddi woon nga koy jéem a weddi, ni mu ko doon jëfee nga koy jéem a jëfee noonu, lim fi bàyyi woon bàyyil. Waaw, ni noonu lay demee, la mu daan wird wirdal lool te yam ca. Waaw, lii mooy dëgg. Waaw, bu ko defee nag kon ginnaaw bi diine ji leeree naññ, yonent bi jàngale ko ba wu fi dara. Waaw, dara la bàyyiwul rek. Boo xëyee li ngay wird, bu ngoonee li ngay wird, boo dugg ci oto li nga fay wird, booy génn duus la ngay wird, bala ngaa lekk, booy nelaw. Waay waay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leeral mbir yi. Moo tax képp ku fi bàyyi njub gii di fi topp leneen, moo tax yonent bi nee na kooku daa mel ni ku fi bëgg alku rek. Waaw, laa yaziu anha illa haalik la wax. Nee na daal li ma fi ba nii ku ko fi bàyyi, li ma fa indi diine ji leer nañ ma jàngaleen, képp ku ko fi bàyyi rek dangaa nar a doon ku fi nar a alku. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, bu ko defee nag kon jullit bi dafa war a tënku, jéem a góorgóorlu, di fi jéem a mel comme la Yàlla wax daan ne képp ku ko fi mel rek faqad ihtadaw. Muy lan? Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su ngeen melee comme ñoom nañu meloon, lañu gëmoon, muy saxaabatul kiram ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko fi mel rek jub nga. Kon maa ngi ñaan waa ànd jëm Tuuba yëpp, Yàlla nañu Yàlla defal lool, yombalal ñu ko, nangul ñu ko, fulal ñu ko. Maa ngi ziar waa kër gi yëpp di wax ne nag namm naa leen. Waaw, des fois jàppeeg yooyu, mais suñ sañoon chaque jour dañuy dugg rek. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum, beneen yoon ànd jëm Tuuba maa ñëwaat di wax ne nag Àjjana ak ni mu neexee rek. Waaw, àjjana ak ni mu neexee rek. Ñu naan la wa iza ra'ayta, cey boo gisoon la fa àjjana, kon de nga gis rek xéewal gu màgg ak nguur gu màgg cey àjjana. Bu ko defee nag lii nit day muus daal. Waaw, nit day muus nii. Waaw, lii bu la ko fi kenn yàqal, wax dëgg Yàlla, bu la ko fi kenn yàqal rek. Salaamaaleykum grand, neen def. Waaw, lii bu la ko kenn yàqal rek. Waaw, nga xamante ne daal muusal, fexeel jéem yow nooy def ba Yàlla yërëm la, dugal la àjjana. Yàlla mun na ko, am na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Léegi nag loolu yonent bi la mu waxoon ne fee, ah, képp koo xamante ne rek man ataani rek daxalal janna. Waa léegi nag lii da ngay muus, maanaam yow koo fi àndal nii mu doon sa sëriñ ba dara, waaw, moom àndal ak moom ci lii rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii mooy muus. Waaw, maanaam kenn du la ko yàqal. Lii man maa fi nangul, man maa fi nangul ku ma fi nar a yàqal lii nii, indil ma loo xam ne wuute naag la Yàlla wax akub yonenteem, ma la jay topp naan ay ana anaak ay humu humook ñoo déggoo kook affaire, maa ko dul def. Waaw, parce que dafa am lu mu bëgg rek. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal quoi, muy dugg àjjana, mucc ci safara. Waaw, ndax boo ko deful fii it ëllëg da nga koy réccu. Salaamaaleykum ni yaay, waaye ziar naka mu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, ça va bien. Waaw, mu ngi ci jàmm, elle va bien waaye alhamdulilah. Bantoon ñu ngi ak kër gi ba suba incha Allah. Waaye amin yaa rabbal alamin. Waaw, ndax tey loolu soo ko deful ëllëg di nga ko réccu, ndax dem ba ëllëg naan yaa laytana ataana Allah, ay waay aka neexoon waay ma topp Yàlla ak yonenteem. Nga xamante ne Yàlla li mu fi wax nii mu leer naññi rek, loolu maanaam dee ko fi topp. Waaw, maanaam lii bu la ko fi kenn jaral, Yàlla wax nii mu leer nii nga war ko caa topp, keneen wax fi lu wuuteeg loolu nga naan no dama koo bëgg ak non non sama nangam laak, parce que mais lii di maanaam waaw bar cey Yàlla. Kon daal maa ngi ziar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.